Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziare. Ñu jëm nag ci benn combat bu am solo, wala boog ñaari combat yu am solo, dimanche 4 avril incha Allahu rabbi, nar a dox ci diggante Lac de Guiers numéro 2 ak Eumeu Sène. Loolu moo tax nag ñu déplacé waat tey, ñu waxtaan ci ak Ouza 2, mu décortiquer ñu ñaari combat yooyu noonu. Moo daan te Diène Kaïré, Ouza kii naan Ouza 2 sax, Eumeu Sène, Lac de Guiers numéro 2. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre Lutte TV.com yëpp, ñu laaj ko ay question mu tontu ci. Maa ngi lay nuyu di la ziar, Mame Khadim.
Waaw sëñ Lamine, maa ngi lay siyaar baax a baax a baax. Waaw, gannaaw bu ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, gërëm sama ñaari waajur, sant Serigne Touba bu wér. Waaw, sant suma sëriñ, Serigne Mouhamadoul Makhtar Mbacké bu Serigne Abdoulaye Mbacké borom dër bi, di nuyu Serigne Mouhamadoul Habib Mbacké, di nuyu Serigne Moutala Soybou, di nuyu njabootu borom Touba gépp ak njabootu Maam Cheikh Fall gépp. Waaw, di la dalal jàmm fii ci Unité 24, waa Ngàcc Fall. Waaw.
Ok, loolu am na solo. Comme ni ma ko waxee rek, Lac de Guiers numéro 2 ak Eumeu Sène, ñëwoon nañ fi, nga am loo ñu waxoon ci ñoom. Diggante bi gisaan nga leen ñuy entraîné. Dégg nga leen ñu wax. Instant bi nan nga leen gisee ñaari mbëri balaa ñu ñëw sax seen bëre?
Waaw, ñaari mbëri gis naa leen, mais vraiment ñoo ngi ci état. Ñoo ngi ci état bu métti, bu doy war. Waaw, kon tey moom ku la nee kii mooy daan moom dalay nax. Waaw, gis naa Lac de Guiers, mais préparé na de. Tey ci combat bi doon def une heure de temps, góoma du sonn. Eumeu Sène tamit gis naa ko, ku bëgg combat bi la. Parce que sooy seet wax ji bëriwul, mais dafa mel ni jëf ji la gën a bëgg wane. Waaw, parce que am na daal lu mu teel nag daal. Waaw, combat bu doy war la. Fekkee pare moom, ah, ñoom ñaari pare nañ de. Waaw, ñoom ñaari pare nañ.
Ñoom ñaar ñëpp pare nañ. Ku ci nekk nan nga war a aborder combat bi, nan nga ci war a duggee ba arbitre sifflé?
Waaw, su arbitre sifflé, su doon may Eumeu Sène, parce que xam naa ne Eumeu Sène du reculer moom. Lac de Guiers nag su doon maa ko indi, dafa war a dox ci ko Eumeu Sène. Guiers ci yoon dafa war a dox ci kaw Eumeu Sène mbaar ko. Waaw, parce que comme gauche lay teg, Eumeu Sène teg droite. Waaw, dafa war a dox ci kaw mbaar ko. Waaw, warul reculer, warul tamit taxaw fixe. Waaw, bee passé taxaw ak dëggal ba moom waat ne du arrière, moo tax Eumeu Sène jël tànk bi dëj ko. Mais bii ragal naa ni du taxaw fixe. Waaw, su ma ko doon digal daal, nay xeexee gauche, saa yu ko Eumeu songee mu tër ko moom loolu, mais droite bi warul a jóg, parce que saa yu jógee Eumeu dina ko jàppi. Waaw, te li ma jaaxal bëri bi, damay ragal bëri kaw lay doon. Waaw, bëri kaw lay doon de.
Bëri kaw ngay xaar ci ñoom ñaar?
Yaakaar naa ko de, parce que la xam naa ni du yaakaar du bëggaat Eumeu jël tànk bi. Waaw, te Eumeu bëri mi su bëri bëri kaw la. Waaw, ba Eumeu mbëru loxo la quoi. Waaw, mbëru loxo te soxlawul ngemb. Lac de Guiers nag day jàpp ngemb ba pare di ndengeñ. Am na plaquage, am na kal. Combat bu doy war la Lamine, bu metti combat Waaw, bee paas gis naa ko, kal na ko, mais Eumeu dafa dëju.
bu plaquage, am na kal.
Eumeu neexul kal. Waaw, plaqué bi mu door Yékini pour mu daan ci Eumeu Sène dina jafe, parce que Eumeu Sène suy taxaw tànk yi du def nii, day am écart te day bëri ñaari tànk te mborkat la. Moom it Lac su ma koy digal bu mu plaqué mukk Eumeu Sène di ko dàq. Non, day bodde.
Su ko plaqué dàq ko mbot mën na.
Wóorul. Waaw, mun na ko mbodde, mun na ko mbodde, mais Lac dafa muus. Saa la dóor plaquage nga nar a mbot day bàyyi. Lac ku muus la, dafa am bopp. Lac ku am mantal la. Combat bu metti bu
Mais Eumeu Sène mën na mbot Lac 2 ak poids bi mu yor?
An kay, Lac su demee ni mu defoon Modou bi passé, li ko Modou may, bis bu demee ba yëg Eumeu Sène, non, Eumeu day bëri ñaar tànk de. Mbër moom bu mu nekk mbër mu wet, kenn du ko forcer, da lay dóor deuxième pied. Warul, non, mais Lac neexut a mbot, parce que dama gis saa yi la daqee, su la daqee, soo continué ba nar a déclenché day bàyyi. Waaw, parce que bopp bi dafa baax. Lac de Guiers neexul mbot quoi, mais su forcé Eumeu Sène, Eumeu Sène mën na ko mbot, mën na ko mbot de, waaw.
Kal bi mën na ci daan Eumeu Sène kalam?
Kal bi yaakaar ma ko, parce que Eumeu dafa daaju. Waaw, Lac am mën na kal lool, mais pour mu daan ci Eumeu Sène day jafe. Bee passé kal na ko, mais Eumeu yënguwul quoi, da ko teggi war rek taxawat. Waaw, Eumeu dafa naa kal du ko gaaw a dan. Non, bëri bi war a jaxasoo quoi. Eumeu xam ni ma ko gisee, xam naa bëri bu soble gi nii, te Eumeu xam naa day ñooxu lak. Waaw, da koy ñooxu, da koy ñooxu. Xeex mën naa, mais day mujjee ci bëri. Waaw, day mujjee ci bëri.
Wax nga ko sànq, nga ne droite bi bu jógee, Lac heure bu yëkkatee droite bi, Eumeu Sène dina ko songu. Bu ko songee, lan moo mën a xew foofu?
Ah, su ko eggee fu sori mun na ko dan quoi. Waaw, parce que Eumeu Sène lu mu dee dee bërikat la, jaar na équipe nationale ba pare, tari bi ne lamb ba teeku. Xam nga ku nekk ak Balla Gaye numéro 2, Balla Gaye 1, ñoom dëggul, ñoom Mansour Diop, da ngay xam lamb. Te Eumeu Sène li ma lay wax rek, maanaam su fekkoon Modou Lo daanu ko, dañ naan Eumeu Sène dafa tëj ci lamb. Daan na Balla Gaye ñaari yoon, daan Bombardier, daan Gris Bordeaux. Sooy seet ñu ko sut ñëpp di leen daan. Waaw, moo tax dafa danger Eumeu Sène, ku mën a bëri la, dafa naqanee manœuvre ci lamb. Wuu, neexutu dan.
Maanaam bëri ponk la gën a mën.
Waaw, bëri ponk la gën a mën. Sooy seet ñu mu tollal, ku mel ni Modou da koy indi ay difficulté, da koy sonal quoi. Mais ñu ko sut ñëpp Eumeu da leen daan, te ñu ko sut ñëpp jël nañ laaw yi. Laaw yi, waaw, laaw yi bët bon lay xeex. Oui, saa yi ko gëddee su reculé day riposté, te su riposté day indi ay ñaari laaw. Mais saa yi la dóoree laaw da lay doog song la sol la. Gis naa bee paas mu sol Lac de Guiers, sol ko ba caxabal ko, mais Lac de Guiers caxabal du ko gaaw dan, parce que saa yi ko caxabalee day ndengeñ ba pare rasu. Te soo forcé wóoru yow mun nga ci daal yow muy tante loolu. Oui, combat bu métti Lamine, bu métti, bu métti, waaw, bu métti.
Combat bi ci kan la gën a métti nga yaakaar?
Waaw, dina xaw a métti ci Eumeu Sène parce que défaite bi mu jógee contre Modou, ñu bëri di leen bett. Waaw, parce que ni mu daanoo dafa xaw a doy war daal. Te xam naa ni fekk ko Pikine ak ku ko daan ak nga rey ko la yemale. Te xam naa retouram da koy bëgg a marqué. Te Lac de Guiers dafa am doole, macha Allah, ba pare dafa naqaree manœuvre. Mais su bëri bi jaxasoo rek, bëri bi mën naa gaaw. Mais su amee taxaw fixe, ku nekk taxaw di xaar, combat mën na yàgg te mën naa métti. Waaw, mën na dem ardo di ñëw. Waaw, combat bu métti nga gis, Lamine, bu métti, bu métti, bu métti. Oui, combat bi dina métti de.
Lan mooy sens Eumeu Sène ci combat bi? Lan la war a bëre moom?
Eumeu Sène, su ma ko doon digal, comme moom pied droit la, Lac di pied gauche, dama koy ñooxu. Lat xam naa dina jëm a tooñ Eumeu Sène gauche, te saa yu ko tooñee Eumeu day riposté. Léegi riposte boobu muy indi jàppante bi. Eumeu nag dina ko sol ni mu ko defoon, dina ko jéem a caxabal, dina bëri jéem a bënn ko. Mais Lat, xam nga dafa am ay rotation. Lac de Guiers parce que neexu sa bëril, dafa am ay fin de corps yoo xamante ni maam fu egg ko fa sori, su ko neexul doo ko fa yegg. Waaw, man su ma doon digal Eumeu Sène daal, dama koy ñooxu. Saa yu Lat déclenché, ma fay ba daw jàpp ko. Mais bëri bi bëri kaw lay doon, bëri kaw lay doon. Te Lac de Guiers, li ma jaaxal, dafa xaw a naqaree mën a bëri ci bëri kaw. Man loolu ma jaaxal ci bëri bi. Oui, combat bu doy war.
Bu ñu eggee suuf, kan mooy ëpp sens bëri suuf?
Bëri suuf, Eumeu Sène mooy ëpp sens. Waaw, Eumeu Sène, parce que dafa daaju. Te tamit def na lutte gréco-romaine, bokk na équipe nationale. Waaw, moom suñ bëri bi eggee suuf, Eumeu moo ëpp sens, moo ëpp sens.
Combat su gaawee, est-ce que mën nañ ci gis jël bu rëy?
Waaw, su gaawee, waaw, mën na jël jël bu rëy. Tey xanaa xamoon tey Lac de Guiers su taxawaatee fixe ne du reculer, Eumeu mën na jël tànk bi. Man barki Sëriñ Tuubaa maa la ko wax. Su taxawee fixe bañ a reculer, Eumeu dina jëlaat tànk bi, parce que Lac de Guiers dafa ko naqari daan ci kaw. Kan moo ko daan ci kaw? Amul. Dafa am doole kaw quoi, macha Allah. Te saa ko jëlee da lay day rasu ba pare ndengeñ la ba pare jàpp doo jàpp. Eumeu Sène soxlul ngemb, mbëru loxo la. Te xoolal bee passé, sol na ko, caxabal ko li mu defoon Balla Gaye, Lac rasu. Même lot de forcé na ko sax, Eumeu dóor ko mbatu taqali ko, Lac bàyyiwaat ko. Moom dafa xaw a naqari ba dafa muus. Combat bu métti nga gis, Lamine.
Kon léegi bëri kaw bi ak muy ëpp sens.
Non, bëre kaw bi Lac du ëpp sens, parce que xam lu tax? Lac de Guiers sa si songu di am, Eumeu Sène moo ko songu ci kaw. Eumeu Sène, xam nga nan la ko Lac di songee? Eumeu daw di déclencher xeex, Lac daw tibb ko. Waaw, parce que Lac saa yi déclenché ki nga mook paaso, gis nga moo yëg ni saa yoo dawee di ko dàq xeex, su la plaqué da lay xaj. Moom du la non. Waaw, gis nga mook Tapha Tine, non, mook Tapha Tine da ko plaqué, mais da ko dóor ngall, daw ak moom ba mu jaaxaan, parce que loxo bi moo dal fii. Mais comme mel ni Papa Sow dafa daw di xeex gauche droite, la tibb ko fii devanture bi, daw braqué ko. Moom du la dàqee, parce que su fekkee mbon kan dafa muus, du la dàqee, du la topp, mais da lay braqué. Mais Eumeu bind bi ak ni muy taxawee du neex a plaqué. Waaw, parce que saa yu ko paxale day dañ, te soo forcé mun na la mbot. Oui, combat bu métti, Lamine.
Kan mooy favori combat bi?
Mun nga jox Eumeu Sène favori parce que moo daanoon. Waaw, favori nag taxul yaa mën. Moo daanoon te moo ëpp expérience te nekk na roi des arènes. Même dëgg la si defet la jógee, mooy favori. Làmb ku daan comme tey moo daan Lac de Guiers, Eumeu Sène nga jox favori, mooy favori.
Macha Allah, loolu am na solo. Beneen combat bi spécial.
Yii, combat bu métti, Diène ak Kayre ak Mourante, combat bu métti, bu métti, bu métti, bu métti. Mais nag su ma doon digal Diène Kaïré, du ma ko digal mukk muy dàq go Yékini, muy dàq Modou Anta gauche droite, parce que Modou Anta day takk quoi, te su la takkee am na fu mu nekk da lay daan. Waaw, bu doon maay Diène Kaïré, damay toog samay tànk di xeex gauche gauche. Saa yi ma Modou Anta songee, ma tëru ko, jàppante moo bëri, parce que ni ma ko gisee, état contre mar la indiwaat. Waaw, parce que bee paas moo kon si poids bi mu yoroon baaxul, day jàpp mais du mun def dara parce que dafa diis. Bërikat soxlul diis, parce que mobile la ak mouvement. Ku la dàq bëre mooy moo la ko ëpp mouvement, mais soo diisee doo bëri. Waaw, man loolu laa ko digal, bu mu xeex ak Modou Anta mukk ci gauche droite, gauche gauche rek. Saa yi ko Modou Anta sonkee, mu tëru, ñu jàppante bëri wure. Waaw, foofu moom ku nekk mën nga daan sama.
Nga ne bërekat warul diis, maanaam bu Diène bërekat la.
Diène bërikat la te athlète la. Dama gis ni mu bëri Marley, état boobu mu indi daf ma neexoon. Moom laa gisaat nii ci moom. Keroog gis naa ko, mais macha Allah, kanam gi dafa jeex takk. Nga xam ni kii daj na ay coono, nga xam ni kii daj na ay coono. Combat bu métti ngay gis. Athlète bii ma gis nii, xam naa ne day bëri si moom. Waaw, mais déglu ma ko muy xeex ak Modou Anta di def gauche droite. Su ko defee, su ko takkee rek wóorul. Te Modou Anta dafa takk Boy Sey daan ko, dafa takk Balla Diouf daan ko, kon mëninam la. Lac Rose la Yàlla gis mu takk ko, Lac Rose rëcc. Waaw, kon bu nit lu mu mën, bu ko may, bu ko may. Waaw, bu ko may.
Léegi Modou Anta nan la war a aborder combat bi?
Modou Anta, man su doon maay moom, damay njëkk songu jën moom, bu mu xaar sa jën dal si koom.
Da ko war a waaxu.
Waaw, ni jër koo defoon ni Modou Anta dafa sonko, mais Modou Anta dafa xaw a naqaree waaxu parce que bind bee tax. Saa ko songo de la tëru moom te dafa daaju. Gis nga bi ko Zarko def, da ko sol ci kaw ba pare ndengeñ ko, te mën na bëri, te dafa naqaree bëri ba pare der la, te tamit jàmbaar la, jàmbaar la. Sooy seet xeexam nag, lu ci ëpp xeexu kor la. Waaw, xeexu kor la, xeexu léewtoo neexu sa duma, mais du xeexu léewtoo bugg ko, day sànni droite, mais kor lay xeexee, kor lay xeexee. Mais jën day xeex gauche droite. Mais combat bi, jën su bëggee daan Modou Anta, bu mu xeex gauche droite, ne toog ci ay tànkam léewtoo moom di ko jëm gauche tëb. Saa yu mu doo sonk mu tar ko teeku ci kaw. Léegi nag foofu wuree lay am, bëri xel ak entraînement, ak entraînement.
Mais foofu est-ce que mën nañu utiliser doole? Ku ci ëpp doole, est-ce que du ëpp sens foofu?
Waaw, doole pour nga xam ko, ku nekk ni da ngay naan doole doole, mais nit pour nga xam doole dëgg, il faut ñoom ñaañ daw sumeeku, arbitre di waaj sifflé, kii daw dongel aw fii, kii daw dongel aw fii. Am na ñoo xam dañ la taxaw ne la yii kii moo ngi ci état, mais gis naa leen nii, mais ni ma leen gisee, macha Allah, génn nañ ci état, mu rante si état. Keroog mu ranta maa ngi koy wax am booy Ahmed bi, ma ne ko mu ranta gis naa ko, mais dafa Pape Diop da ko entraîné ba kan bi jeex, macha Allah, indi état boo xamante ni est-ce que mos na ko indi. Waaw, jéen tamit xale la, mais ay mag a ko yore, ku mel ni Pape Kayre, maa ngi koy siyaar, champion la, am na yar, am na tegginte, ku xam lamb la jéen.